Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag ñaari vidéo lañ leen indil. Vidéo yi ki si wax mooy porte parole tarixa bi nekk ci Bawol. Def naa ñëpp xàmme nañ ko. Vidéo yi en même temps tamit kii di Rafaahi Mbàkke moom it wax na si. Waaye vidéo yi ci gàttal mooy dafa am contradiction, dañoo wuute. Yemuñu rek ci wuute, waaye wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tam moo ci gën a yéeme. Nañu déglu sëriñ bi li muy wax. Suñu paree ñu teg beneen vidéo bi, après nag ñu def ci ay jàngat. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.
Dara ëpp ko tuyaaba ci yoon wi. Te Serigne Touba waxoon na Cheikh Issa Diène na ko:
Ba amoo taalibe bu nanguwut a liggéey.
Ba amoo taalibe bu nanguwut a liggéey.
Mu ne ko boo ko amee du bëriwut.
Mu ne ko su ma ko amee te bëriwut.
Mu ne ko boo ko amee sax wàcc ko.
Mu ne ko boo ko amee wàcc ko.
Ndax taalibe murit.
Ndax taalibe murit.
Bu nanguwut a jox sëriñam addiya.
Bu nanguwut a jox sëriñam addiya.
Nangu koo liggéey.
Nanguwu koo liggéeyal.
Ab sëriñam mënu koo jëriñ.
Ab sëriñam mënu koo jariñ.
Loolu mooy li ci am solo.
Kon loolu képp mooy li ci am solo.
Sëriñ bi ne mi ngi digal taalibe yëpp.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi digal taalibe yépp.
Am kàttanu mën a joxe oto.
Ko am kàttanu mën a jox Baay Faal yi ab oto.
Na ci joxe ndax du doy.
Ndax na ci joxe ndax du doy.
Ndax liggéey bi daa rëy.
Ndax liggéey bi daa rëy.
Ku amul kàttanu mën a joxe oto.
Ku amut kàttanu mën a joxe oto.
Waa mbokk yi, xam naa ñu pause ko foofu tuuti. Dégg ngeen ko li mu wax ci taalibe murit, mooy dafay nangoo liggéey di jox sëriñam àddiya ngir mu mën koo jëriñ. Mbokk yi, ñoom dañuy wax naan seen sëriñ dafa bind ne njëriñ ak lor nekkul ci kenn ku dul ci Yàlla. Ñoom ñoo ko bind de, ñeneen seen sëriñ moom moo ko bind. Des fois ñoom dañ koy faral di wax, te loolu noonu mu nekk lu wax joo xamante wax ju dëggu la. Njëriñ ak loraate, bu ñu waxee njëriñ nag mooy njëriñ ci àllaaxira ak loraate ci àllaaxira la ñuy wax. Ka koy def kenn dong la, mooy suñu borom. Wax nañ leen ko ba tàyyi, dafa bokk ci turu suñu borom yi maaliki yawmi diin. Malik mooy buur, moo tax ñu ne maaliki yawmi diin, buuru bés pénc, buuru bés bi ñuy fayee. Wala nga ne maliki yawmi diin. Kon Yàlla subhanahu wa taala moom mooy lore, moom mooy jariñe. Nekkul ne nit ki jox ko àddiya wala nga koy liggéeyal comme moom ni mu ko waxee, sa sëriñ nga koy liggéeyal wala nga koy jox àddiya, moom moo lay jëriñ ci kanamu Yàlla. Déedéet. Nekkal milliardaire di financer guddeeg bëccëg sa sëriñ, wala nga ñibbil sa sëriñ di ko guddeel, di ko bëccëgal, di ko liggéeyal, di ko goral, di ko yettal. Loolu mënul sabab sa dugg àjjana. Liy sabab sa dugg àjjana, yow yaa koy jëf. La ngay jëf mooy lan? Mooy nga topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ a mooy Yàlla, bañ a mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moom moo lay jëriñ. Bañ nekk ba nit ñi bu ñu duggee àjjana, malaaka yi lan lañ leen di wax? Jazaa am bima kaanu yaamaluun. Lii de ñu ngi leen ko fayee sababu la ngeen doon jëf ci jëf ju baax. Te jëf ju baax moom mooy lan? Mooy li Yàlla digle ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Looluy jëf ju baax. Ñii nag vidéo bi dinañ leen wan na mu wuuteeg ay yeneen i wax. Ñoom daal période bu nekk ak calmement yi ñu leen di jox ak naxaate gi nga xam ne ak nax gi ñuy nax seen taalibe yi. Xam nga période bii nii dañoo soxla xaalis, dañoo soxla xaalis, soxla ay oto. Moom moo tax ñu leen di wax ne taalibe day nangoo liggéey, Di jox sëriñam àddiya wala di liggéeyal sëriñam. Allahu akbar. Waaye nañ déglu ba mu jeex, ñu dégluwaat beneen vidéo bi ngeen xool.
Te mën a joxe addiya ju sax.
Ndeysaan.
Di ko ci def. Na ko ànd ak ñoom. Ndax liggéey bi moom, xam ngeen ne doole moo koy def, waaye kàttan na koy def. Ndax mbooloo mi kat mat na 313. Kon loolu lim bu diis la. Te loolu limu baatin la ci yoon wi. Ndax Serigne Touba ba muy dem ca géej gi, waa ahlu Badr yam àndaloon mooy lim boobu.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen fii nii li mu fi wax tamit. Vraiment lii ñime Yàlla subhaanahu wa taala la. Wallahi alazim, lii ñime Yàlla la. Toog ak ay nit, bëgg ñu leen di jox àddiya, bëgg ñu teg la fenn fi, nga am loo bëgg ci ñoom, warul tax ngay wax lu dul dëgg. Nee na sëriñam ba muy dem ci géej gi, ñi mu àndaloon mooy waa ahlul badar. Xam nga ñen ñooy ahlul badar? Su fekkee ne yow miy déglu xamoo ko, mooy ñen? Mooy ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi doon xeex ci xare badar. Allahu akbar. Xare badar ak bi fi sëriñ bi nekk, ñaata ci ay ati at lañu rawante, wala ay junni at? Ñaata ci junni at lañu rawante? Naka la saxaaba yi génn àdduna bu yàgg, ñu denc leen Madina, ñii ñu denc leen Baqiya. Après ñoom ñuy jógaat seen bàmmeel ne ñoom dañuy ànd ak sëriñ bi dem géej. Mbokk yi, lii ndax xel mu sell war na koo nangu? Xel mu sell waru koo nangu. Nit ñoo xamante ni kenn du xalaat lépp luñ leen wax, même bu dëppoo wut ak alxuraan, dëppoo wut ak sunna, dëppoo wut ak seen xel, dañ koy gëm. Allahu akbar. Loolu amul. Sëriñ bi ak waa Badar jamononte wuñu, te waa Badar génn nañ àdduna bu yàgg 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 yàgg. Te lii nag waxu sufiyanke yépp la. Léeg-léeg sax nga dégg ci kenn koo xamante ni ci ñoom, comme Tijaan yi, nee nañ seen sëriñ bi Babacar Sy, nee nañu léget bi mu am ci jë xare Badar la ko dalee. Tijaan Baay Faal yi tamit ne ko noonu ne Cheikh Fall fekke woon na xare Badar. Ñoom daal vraiment xare Badar dañ koo yaba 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 yab. Waa Badar dañ leen yeb bu bëgg a dee. Ku jóg ne ñoom laa àndaloon, ku jóg ne man maa nga fa woon. Te Yàlla subhaanahu wa taala wala boroom xam-xam yi lim nañu ñëpp ñi nekkoon xare Badar, ba xam nañ sax nombre bi nga xamante ni ñoom ñoo fa ñëwoon, lu tolloog 113 ñoom ñoo fa nekkoon. Xam seen tur, xam seen turu baay, xam seen turu ndey, ñëpp kenn kenn réeru ci. Waaye xamuñu ci ku tudd turu seen sëriñ, xamuñu ku ci tudd turu sëriñu Tijaan yi, xamuñu ku ci tudd sëriñu Baay Faal yi. Kon yii nii yëpp ay naxaate la, ay naxaate la, ñime Yàlla subhaanahu wa taala la. Ba pare bu fekkoon ne ñoom dañoo bokkoon ci waa Badar, kon cela veut dire que kay Yàlla gërëm na leen, parce que Yàlla subhaanahu wa taala gërëm na saxaaba yooyu, saxaaba yi surtout ñi fekkee woon Badar, Yàlla gërëm na leen. Kon lii daal ay waxi kasaw kasaw la. Te beneen mbir bi ci nekk mooy weddi alxuraan la, ndax alxuraan li mu saxal moom mooy que ne nit ki bu dee du fi ñëwaat, lu dul du fi ñëwaat, du dekkiwaat. Yàlla mi ngi koy nettali: xatta ida jaa ahadakumul mawt qaala rabbi irji'uni la'alli a'malu saalihan fima taraktu qaala kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim gisoo barzaqun ila yawmi yubaasuun. Kon képp ku dee di mébét pour dellu si waat sax doo ñëw. Moo xam da nga fiy wut si lu baax, moo xam looy fi bëgg a wut si waat, waaye doo am. Yàlla nee na foofu ngeen di sax ba keroog bés ba ñuy dekkal jaam ñi. Mi ngoog. Kon loolu lu leer la. Ñii daal vraiment man dañ maa yéem. Nañ dégg.
Ndax Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ne képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa, ñi àndoon ak sëriñ bi, foo nekk ñoo lay sàmm. Képp ku bëgg a jëme ci yow lu dut noona, ñooñe ñooy dox sa digganteeg loolee. Kon nag ñu ngi ciy soññi ñëpp, taalibe yëpp. Sëñ Abdoul Ahad Ka mi itam
Mbokk yi, dégg ngeen, ci ñii lañ yaakaar xaalis. Mooy ñan? Mooy taalibe yi wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore réew mi. Gis ngeen ko, meeru Touba lay laaj pour mu def ci ndimbal. Léegi nañ déglu beneen vidéo bi nga xamante ni wax na ko, ngeen xool xam ne ñii jotaay bu ñu nekk ak façon bañ fay waxee. Boo xool seeni wax day am contradiction, tanaqut lay am. Képp ku ci xool, même boo jàngul alxuraan sax wala jàngoo waxu yonent bi sax, mën nga cee yeewoo xam ne ñii dañu lay nax. Nañ ko déglu beneen vidéo bii nga xamante ni moom la wax fi.
Seen àjjana ajuma ko ci seen jaam Yàlla bu néew, seen teraanga ajuma ko ci seen sakku wërsëg bu bari te ñu fi dëkk.
Mbokk yi, def naa déglu ngeen ko. Nee na seen jaamu Yàlla sëriñ bi aju ko, kon boog seen dugg àjjana aju ko ci seen jaamu Yàlla. Naka noonu seen am teraanga, am wërsëg aju ko ci liggéey. Moom moo waxoon fee ne ngeen góorgóorlu liggéey. Taalibe murit day nangoo liggéey, di joxe àddiya, di joxe àddiya. Waaye fii tey nee na seen liggéey, kon boog seen am xaalis ajuñu ko ci seen liggéey, seen texe ajuñu ko ci seen jaamu Yàlla. Ñaari wax yi, wax yu wuute, te ñaari yooyu yëpp benn amu ci, benn amu ci. Nit ki boo liggéeyul fii, ah, xanaa nga war di yelwaan, doo am de. Naka noonu tamit soo jaamulu Yàlla da ngay perte fële, ndax la nga liggéey fii loolu lañ lay fay fële. Ma ngoog.
Ñëpp xam nañ ne loolu Sëriñ Tuubaa fàggul leen ko, ndax am nañ yaqiin ci ne ku fi dëkk boo liggéey da nga tàbbi àjjana. Waaye ñi fi dund itam kenn ku ci ne xam nga ne sa teraanga Sëriñ Tuubaa la ko
Mbokk yi, dégg ngeen waxu bokkaale Yàlla boobu mu wax foofu. Mu ne fii nii am nañ yaqin ñoom ne boo fa nekkee ci dëkk boobu muy Touba, ah, boo génnee àdduna sëriñ bi moom moo lay warlul àjjana. Naka noonu boo fa dëkkee tamit sëriñ bi moo lay warlu sa wërsëg. Allahu akbar. Ana wërsëg woowu ba tax ngay yelwaan ay oto? Ah, doo wax sëriñ bi mu jënd oto yi wala mu wàccee oto yi foofu? Te pourtant yaa ngi ko doon ñaan taalibe yi ak ñan mooy maire boobu Abdou Lahad Ka. Kon moo lay won ne ñii wallahi kuy déglu seen wax mën nga ci yeewoo de, mën nga ci yeewoo. Léegi nañ déglu Rafan yi mi, moom it mi ngi koy diingat.
Bi nga xam ne moom la doon jàng mbindam léegi, waxoon na ne fu waay dégg teraanga joo xam ne liggéeyul na jëm foofu man boobu ñoo ci dara. Te moo ne siiw na loolu de, ñu naan nee na seen teraanga ajuma ko seenub liggéey, seenub dem aljanna ajuma ko seenub jaamu Yàlla, loolu dara wéru ci. Ndax bu demee ba naan Yàlla Yàlla mu si dara bis keroog, kenn ku nekk lu mu xam moo la koy gën a ragal. Nee na woon it ku xam fu ñuy duggee aljanna ëllëg de su fa jaamoo Yàlla wuti leen ko mën aw. Kon boog bis boo xam ne dangay gis ko ne bu xiir jékki-jékki rek ba jàpp weex tàll ba jàpp fu mu dal àdduna dañ naan ko da ngaa bari jafe-jafe, waaye foofu gone bu ndaw dana fa ba jàpp.
Mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Moom it Rafan yi fii dafay wax dëgg rek, waaye jarul di déglu de. Loolu moom maa ngi leen koy wax. Ñoom ñëpp naf sëy bu fekkoon ne bëgg nañ dëgg, xam nañ dëgg, ni kon dañuy bàyyi tarixa yooyu dem topp alxuraan, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.